Di yàq famille Wally, di yàq jëmmi Wally. Fan sib Wally am na droit def live tontu défendre Wally pour setal Wally. Ki ñun fan si Wally sax te doon sénégalais wala sénégalaise am na droit gis ne lii lu ñaaw la, même su ko dul, même su dafa reyante moom, am na droit gis ne lii lu ñaaw la. Kii fi kër gi ñu koy dëkkal dëkku fa, ndax coon baayam bonul, wanewu fi ñàkk fayda ci réew mi, Yàlla ko Yàlla yërëm, wanewu fi yaafuus, taxawaay bu mat sëkk la fi taxaw ba keroog muy wuyu ji boroomam. Yaayam waxi nopp, yaayam mooy dul fay la am.
Dëgg la.
Magam moomu noonu.
Ndeysaan.
Loolu war naa tax nga défendre Wally.
Dëgg la.
Léegi kon bu kenn ku bokkee ak moom génn ne wax lootuma ci kenn ku ci waxati dañ la pelante, moom njuumte la ci moom.
Waaw, fin wu communiqué bi moo xaw a kii.
Njuumte bu rëy la ci moom. Parce que Xam nga tax muy njuumte?
dañoo tiit.
Ku ne Pastef fii amuñu benn droit.
Génn am droit wax la neex.
Génn Wally sàcc la. Amuñu ci benn droit.
Amuñu droit moom.
Parce que diw sàcc la, xamadi moo koy wax.
Dëgg la.
Moo diw deful daraayam.
Dëgg la.
Yoon moo naan def na wala deful.
Deful, dëgg la.
Yoon mooy taxaw ne def na.
Moo deful.
Wala deful.
Dëgg la.
Su yoon nee def na, def na, doy nañu. Su yoon nee defut, defut, doy nañu.
Dëgg la.
Pastef nag buñ xasee ni dañuy woo diw rek, ñoom ñu génn diw sàcc la.
Loolu tàmm.
Waaw, léegi nag Pastef bu ñu amee audience kuñ ni dañ lay convoqué wala nangam sangam rapportel ñu ne diw sàcc la, xamoon nañ ko, terangam yi mu yor, li muy maye, nangam sangam, joxe woon na xar fii, joxe woon na béy fii, jëndoon na ginaar lekk ko, kon sàcc la. Mais kooku tam ay fansam, ay dëkkandoom, ba ci ñun ñi nga xam ne sax mën nañoo bañ a doon fansam wala doon bañ a doon mbokkam, mën a bañ a bokk ak ñoom sax gis-gis, am nañ droit génn défendre ko. Pour lan? Kër gi ñu koy dëkkal dëkku fa.
Dëgg la.
Waaw, léegi nag bu ko ku ko jege génnee na ku ci waxati da nga dem benn yóbbu ci yoon. Moom mi wax loolu moo def erreur communication, moo juum. Dana bindaat wane ni dafa juum. Parce que waxtu wuñ bàyyeek Wally mi ak waa Pastef, Wally deram dina yàqu ba faw.
Dëgg dëgg la.
Xoolal, am na ci loo xam ne ba wuy ji yoon a ko gën.
Fall, wax na am solo.
Wuy ji yoon te sa der set.
Dëgg la.
Moo gën ba nga wuy ji yoon Pastef gii téye sa der. Buñ ko téye ba pare dootoo jarati dara. Ñii ñoo raw uude ci der.
Fall,
Duñ ci sax sa morom.
Non.
Waaw, léegi nag bu loolu amee ay nit volontaire taxaw ne kër gi ngeen dëkkale Wally dëkku fa.
Waaw. Dëggu fa.
Wally kii ko jur, ñii ñooy di waajuram, fii la jaar, fii la ñëpp, fii la démb Wally fi la ñu fekk. Xale bu ndaw jaar ci tànki papam. Papam bi muy dund Wally da ko raw ci musique bi muy def. Loolu mbiru Yàlla la.
Dëgg la.
Wally dafa ñëw rek, macha Allah, bokk. Waaw, léegi kooku bu ay nit taxawee yàqati ko Ba mu yàqu, mais amul ñu sañ a taxaw dajale ko ba mu jag ne leen ki Wally da ngeen wax ñun xamuñu ko.
ba mu yàqu.
Waaye Wally sénégalais pur bi ñu xam muy doomu coon ak ba doomu coon ak jaaga bii Wally la bu set wecc. Comme moom ni mu ko waxee. Ba samay loxo dafa weex. Loolu dara nekku ci.
Dara nekku ci. Waaw, loolu ñu ragal ñoom.
Dara nekku ci. Amaana nag nit ki gis ni ki rombi armeel di jooy moo xam ko fa tëdd, ki gis ni ki wur cee wax mu mën naa am loolu gis-gisam la. Daañu la nangu leen it muy politique bi ñu soo ba xamuñ dara, donte mbirum Wally du mbirum politique ndax yoon a ko soxla. Pastef buñ ci maandu woon duñ ko dugal ci politique, waaye bu ko Pastef dugalee ci politique nag ñu xam politique ñoo war a génn tontu leeral wax ne kii mooy Wally. Diggante Wally ak yoon nag yoonu kenn nekku ci ci ñun ku dul ay avocat. Loolu mooy dëgg. Kon kii wax mbindam mi rakkam la bind na, wax na xalaatam, mais ci biir xalaatam ci la ñuy waxaatee suñu xalaat. Même bu doon ku wax ci Wally ñu pelante la, ma wax ko benn affaire bu caaxaan jeexee dëgg des kaf ñu jël ko tege nee, forcément dañuy wax ci Wally parce que Wally homme public la. Ku dul moom sax mënul fexe ba ñu wax ba duñ wax ci Wally. D'abord kon côté boobu dama gëm ni texte bi li muy neex neex bi muy wàcc ba ci suuf daanaka da cee diw lu ci bokkut.
Waaw.
Da cee boole lu ci bokkut. Loolu nag njuumte la, nit ku ne dina juum, nit ki mën nay wax jàpp ne li muy wax defar na ko, fekk ne da koy yàq. Mën na amit ña muy waxal ñun seetaanuñ leen, ña tax muy wax, ña def ay vidéo yu tax muy wax, mën na am ñun sax xamuñu leen. Mën na am bi muy wax waxute ki nga xam ni bu waxee sénégalais yi dégg ko déglu ko, mën na am ka muy waxal la muy wax méngoowut ak lam bëgg a dégg tax mu wax. Loolu it mën naa nekk ci biir. Muy saagakat yeeg ñuy wax lu bon ak lu kenn xamul. Am na boo ñëwee it lay waxal, am na droit ne ku saaga Wally ñu porte la plainte. Mais ku wax ci Wally ñu porte la plainte moom erreur de communication la, te jàpp naa ne moom dina ko rectifier. Bu fekkente ni lu jëm ci wàllu Lat Diop la, Duudu lii nga wax dama ko wax ci suba, dama ne Lat Diop jour procès ku ma soroloon romb avocat ma défendre ko.
Wallaay.
Te jànguma droit. Ma ni jànguma droit. Xawma droit. Toppuma ko. Dama ciy gëstu tuut tuut rek pour am lu ma ciy expliquer. Waaye jour procès Lat Diop, ku ma sololoon ndombu avocat, d'accord naa, ñoom Maître El Hadj Diouf ñëpp tout toog, man ma défendre ko. Te su ma ko défendre moo am ndam.
Dëgg la.
Fu leer laa ko teg, fu yomb.
Wallaay.
Man ma ñëw ne Doudou Coulibaly dama ko ger. Man dama avoué, dañ maa war a téye. Parce que dañ maa tere ma ger, tere ma ma lekk ger. Ba ñëw ne Doudou Coulibaly dama koo ger, ñu ne ma loo ger Doudou Coulibaly, ma ne 8 milliards. Ah bon? Waaw. Da ngaa ger Doudou, dama koo ger 8 milliards. Aïssatou laa àndal, mooy ministre bi. Ndax loolu lu bees la, ñu ne waa ji bi muy dem di yoole, ab ministre la àndal. Ab ministre antoog nit pour mu defar tali. Antoog nit pour mu defar ay école. Antoog nit pour mu dindi assainissement. Antoog nit pour mu tabax jàkka, antoog nit pour mu def social, antoog nit pour mu yóbbu ay nit Màkka, antoog nit pour dara lu dul ànd ak nit pour mu dem yàqati nit.
Yàqati nit. Loolu ñaaw na.
Subhanallah. Damaa ger Doudou Coulibaly, ñu ni ma demal. Dem jàpp Doudou. Déedéet. Dañoo juutal jamono ji. Man mi ger la ñuy jàpp. Lan moo tax ñu ne enquête? Man damaa avoué, man jootul ñu may ñuy sonn ci man. Parce que man yombalal naa leen seen liggéey. Nee naa leen damaa ger, li ngeen tere dama koo def. Mohamed Dieng dafa ñëw nag, li ngeen tere dama koo def, damaa ger Lat Diop. Ñu ne ko ah bon, mu ne waaw, 8 milliards laa ko ger. Mais la jaadu woon mooy téye Mohamed Dieng mandat dépôt, instruction, topp bàyyi Lat Diop mu ñibbi, ñu topp enquête bi. Bu ñu gisee ci Lat Diop lu toll ne tarfatal ay ni Mohamed Dieng wane ko comme preuve, ñu dem jëli Lat Diop. Mais bàyyi Mohamed muy teree ne nga téye Lat Diop mi nga xam ne enquête wane guut ni dañ koo ger.
Wax dëgg Yàlla.
Yàpp Lat Diop la. Ku ne mën nga défendre Lat Diop. Ku ne mën nga défendre Lat Diop ci réew mi. Avocat yii mën nañ ko défendre.
Dëgg la.
Lat Diop mën na défendre boppam, ku jàngul droit mën na génn défendre Lat Diop, parce que tout simplement nit ku ñu tooñ la téye ko. Buñ ko téye woon ak Mohamed Dieng, dañ naan mbir maa ngi ci loxo yoon, nañ ci maandu.
Ñëpp ci maandu.
Kenn suñ ci wax.
Kenn du ci wax, dëgg la.
Parce que Mohamed daa ñëw damaa ger Lat.
Waaw, moo ko wax.
Ñu téye Mohamed, téye Lat. Dañuy bàyyi yoon mu dox. Ba keroog mu naan Lat Mohamed da koo ger, wala mu ne Mohamed Dieng daa tuumaal Lat. Mais bàyyi Mohamed téye Lat, dañ naan la pourquoi? Kee dafa avoué, nga bàyyi ko mu dem. Kii nga war a ibbi ci moom enquête, nga jàpp ko bàyyi ki avoué. Lu xew? Kan ngay kan kan nañuy neexal? Ban loxo ne ci ginnaaw? Problème bi loolu la. D'abord avocat yi Lat Diop, li ñu def baax na, muy toog nañ lu ëpp un an génnuñu. Wala waxuñu. Dossier bi des ci plateau yi. Saa su xëyee zéro limite génn ne ci. Baara takkusaan yoor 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 yooru yoor yooru takkusaan yoor yooru Ndar, takkusaanu Kawlax bind ne ca. Saliou Guèye, xaritu Aïssatou Diop Fall. Nga xam ne moom bis bu Yàlla sàkk lu xew mu dugal ci loxoom. Gëj naa bind nag, ca Farba ja la gëjee bind. Ba mu ne mille, ba mu ne 1 milliard mobilisation. Ngeen bokk benn jour.
Ñu convoqué.
Waaw. Booba la gëj a bind.
Xarit am na de.
Noppalu nañ fi mu toll nii ci mbind meeg coow li.
Man lu ma jaaxal mooy noo mënee nekk man sama xarit, nekk xarit Sëñ Saliou Guèye.
Waaw, ngeen bokk benn bis.
Loolu daf may jaaxal.
Moo tax bu ci loxoom génnee dana ma jaaxal man mii. D'abord gis nga Waaw, yaa yey, yaa yey, yaa yey.
Noonu laay dem xarit tool.
Man it bu boobaa wax moom noonam ma xaritoog moom.
Coro.
Am na ci ab soppeem boo xam ne
Coro Mandela sama xarit.
Suñu xarit. Del mas Maa ngi yow.
Suñu xarit.
Am na ci soppeem bu nekk, am na ci soppeem Aysatu bu nekk fii ci direct bi di seetaan. Waalo waalo moom saytaane la. Moom bu Aysatu wax day zibilé, bu keneen di wax mu maandu.
Waaw, xool.
Ñun su ñun ni ko buñ ko lijjanti day jaay affaire waalo waalo rek, ñun buñ ko faale rek, ñun nañ ko jaay affaire Kajoor rek. C'est-à-dire Lat Diop ay avocat lii ñu def ci un an baax na. Parce que dañoo bàyyee woon yoor yoor Lat Diop. Bàyyee Lat Diop zéro limite. Bàyyee Lat Diop walay li te ñooñu xam nga ni ci derop Lat Diop, Lat Diop du set, du jub, du doon nit ku baax. Parce que ñoom loolu lañ leen sant, ci loolu la ñu nekk. Lat nag bu ñuy génnee setal ko Li ñuy wax li ci ëpp ñun xam nañ ko ba waxoon nañ ko démb. Donte mu jaaraat ci seen kàddu day gën a baax. Day tax nit ñi gën a xam li xew lan la. Duudu Lat li ko desee chaque jour ma wax ko moo gën a néew li mu dépassé.
Dëgg la, dëgg la moom.
Lat xam nga fu mu toll.
Laay dëgg la.
Ñaar rek moo ko desee. Kenn amatu ci looy bëgg ak looy bañ. Amatul lu mu ci neexal nit. Muy liberté provisoire wala ñu raxas ko ba mu set, rek ko ba mu set. Lat liberté provisoire bàyyi néggandiku wala ñu ni la ñu wala ñu ni ko yoon wër na ci yow ba jeexal gisut lu mu lay topp. Non lieu total. Demal sa kër. Su boobaa nag moom mooy xool day topp état, day topp Mohamed Dieng wala day baale. Te man leer na ma ne bu ci loolu desee mu baale. Parce que ngëm Yàlla gu mat sëkk la wane ci toogaayam bee ca kaso. Dignité gu mat sëkk la fa wane. Toogaayam gor la fa wane. D'abord léegi nag bu fekkente ni loolu yëpp am na, Yàlla weeraat Mohamed Dieng boolewaat ko ci rapport. Waaw, mais xanaa nga bëgg a tuxu, Yàlla tuxal laa gën a gaaw.
Waaw.
Lata ngi Sénégal, Mohamed a nga Dubaay. Lat bu génnoon du dem fenn, fii lay teree ne. Xew ngénte ku xewle ngénte lu mu tut tut da cee ñëw yendu ca.
Dëgg la.
Mohamed ku amati ngénte day yóbbante. Parce que rapport baa ngi fi.
Dëgg la.
Bu moo may yóbbu, looloo may yóbbu, rapport boobu moo may yóbbu ci Mbagnick. Sa dëkkandoo doonoon sama patron ay jamono.
Digne fils de la commune.
Ku baax. Mbagnick jërul woon convoqué. Parce que Mbagnick fi ko état bi yóbbu nii, bu ko fa bàyyi woon rek, loolee Youssou Ndour naan bu fi yemoon sax mu neex, bu ko fa bàyyi woon rek metti na ci moom ba pare.
Waaw, loolu am na moom.
Mbagnick xam na, xam nga ni rajo beeg télé bi dem na ba wàññi ci emploi lu bari. Dem na ba wàññi woon salaire.
Ah bon?
Waaw.
Ci nguuru ñi.
Am na leen lu gën a garaaw, dama la wax lu gën a garaaw koy. Dem na ba wàññi woon salaire. Dem na ba 2 mois yi barki démb la avance, waxuma la fay salaire bu ma de avance ñenn ñi.
Yow lay wax nii Fall. Bëgg dem ñaay ñaay nii.
Samedi.
Samedi bi passé.
Tey la mardi.
Loolu yëguma ko woon man.
Waaw, man kay.
Ay yow de.
Dama faa nekkoon, xam naa fa lu bari. D'abord pour wax la ni la fi ko nguur gi yóbbu rek ci xoj ko doyoon na sëkk. Mbaa xam nga ni plainte bi ñu ko woote gi ñu ko woowoon, moom pare woon na ay bagages am parce que daa bëggoon dem noppalu ji comme ñëpp.
Ah, ndax sonn bor yeeg yooyu.
Ah.
Ndax boo demee kenn du la laaj dépense.
Ku la koy da ngay dem noppalu, da ngay dem boof rek.
Dem Dëgg la.
Pare nga ci yow, noppalu nga.
Kenn la woo ne ana salaire.
Waaw.
Fayal courant.
Fayal ndox, fayal yaas, fayal ravitaillement, dëgg la.
Ousmane Sonko nu mu tuddee téléthon bi?
Diaspora bon, ci la ñuy ñëw.
Diaspora bon.
Waaw.
Abdou Nguer ci suba bi mooy xam nga lu ma wax. Rëbës.
Rëbës bon yow la jëb loolu la wax, nee na nañu nee nañu nañu wax ñoom comme mu sell mi day woote loolu tamit.